La tax a jóg. Yow saytaane la tax a jóg. Te man Fanta Mboup sama doom la.
Ah, xam naa leen de.
Duma ko may kenn te duma ko able. Sama doom la. Fanta Mbuub de sama doom la. Ay waay, duma ko may kenn te duma ko able.
Dañuy
Sama doom la, dañuy ambiance.
Da ngeen ambiance.
Fanta Mbuub sama
Waaw, yow xanaa yow doo jàngi?
Nee ko waajuma jàngi.
Eh, lu tax yow, lu tax sa doom doo ko dugal école mu jàngi?
Wax ko.
Man de waaju maa jàng, damay jàppale sama yaay.
Waaw, yow xale bu ndaw, 2 ans, 2 ans, à ton âge nga war a jàngi, topp sa yaay ji nga xamante ne amul, xamul A, xamul B, xamul C.
Waaw, xamul
Yow nga bàyyi sa yéen ñaar, su ngeen jàngul, est-ce que di ngeen neexal lijjanti?
Bañ a neex a lijjanti.
Ah, baax na, toppal sa yaay ji rek.
Rek wuy ma fee ne ko nga xam ne A, xam B, xam Mam Waara Ngom, xam Ami Puy, xam pii, xam lu muy jar, xamal jënd leen ma couleur bii. Dañuy sant Yàlla, di jund ci Yonent bi, di sant suñuy waajur. Tubaarikàlla, sama doom ji Mbay ko caar soxlaatul école.
Eh, bu ko ne soxlaa école, yaa ngi yàq xale bi.
Xam nga lu mu soxla? Yaayam ji rek ko ñor, ndax li nekk ci yaayam ji ak fulla ji nekk ci yaayam ji ak ngor gi nekk ci yaayam ji, xam na ko gay njoro.
Ah, dugalal xale bi 20 amul 10 ans, 10 ans la am, xale bu ndaw bii, xam nga sa.
Man a jàngi ma jàngal ma sama yaay lay jàppale.
Waaw, lu mu ne doo jàngi?
Man kii laa tal ma keneen.
Ah.
Ma koy jàppale de.
Wallaay.
Ba de négligé, xam nga dëgg lii, xam nga man fi mu nekk nii Fi mu nekk nii man xoolal, man jànguma école, sama papa dugal ma école, comprendre nga?
Salo woo de.
Mais instant bi soxla naa ko, nee naa su may ŋaaññi sama papa laay ŋaaññi, parce que war maa war a dugal école. Fi mu nekk nii su ma dugaloon école passé.
Léegi nag Moom jàng na, yaayam dugal na ko école, moom Abi Puy mii.
Ah.
Ba jàng jotee laa ko dugal ci école privée, muy dugg di jàng.
Ah. Ah.
Dugal ma ko ci école publique. Sonalu ma ko, fàttu ma ko. Fi du yaay war a jaar ak doom, jaar naa fa ak moom. Waaye Mbay Kouthia, fi mu ne ni jamono ji situation oblige, xam nga li xew ci jamono ji daa métti.
Lan moo ah, mais dafa métti, du jàngi nag wuti ay diplôme am, xale bu ndaw.
Déggoo ma de. Situation oblige. Fi ne nii, fi réew mi toll nii, lu waay mënal sa bopp, nit du la ko mënal. Da ngay jéem, boo jéemee, bu ko defee képp ku war a mën a ñëw pour jàppale la, dina la jàppale. Du dëgg? Comme que nag jot naa xam dara ci école, te ñu ngi ciy daan suñu doole, te ñu ngi ciy.
Xam nga ni moom ki bindul bind mënul def dara.
Mais moom mental bi daa fort de, dégg nga li wax, jàppale sama waajur.
Déedéet, waaye jàppale jàppale kay, jàppale ja sa waajur kay daa jàngi moom.
Ah,
Sama yaay moom dugaloo ma jàng nga toog, sama yaay moom dugaloo ma jàng.
Waaw.
Léegi nag ma gis ko muy laaj. Di jaay, mënul liir. Avant kii, avant ñoom asu mi di ko liiral. Man maa toog te sama yaay xam avant loolu xamul ñoom asu. Léegi nag kon sama yaay ko moo koy liiral.
Waaw, mu wut keneen ku koy lii rek, yow doo jàngi.
Sama yaay bu nekk toog man du jaay.
Ñaata at nga am?
Man.
Bu ko wax, bul wax say at, kii da la bëgg a kar. Bu ko wax.
Barki Sëriñ si waa say ay day yàqal lu garaaw, baax na.
Bu ko wax.
Baax na say ah. Baax na.
Bul wax say at.
Maa tax kenn ku
Kii Mbay ko jaane xam nga day salu.
Nan laay.
Isa xam nga loolu yaa booy. Kii nag bu salu salu dëgg, kii nag mooy salu nag.
Ah, man na lu.
Yow defal ne damay eben si def. Damay eben si dafa ñëw gis Mam Waalo gaynde farama dañ ko tiri séeri soxna ay dara Sotu yonent bi, tubaarikàlla, macha Allah, laf cat ñëw rek ne da koy dugal ci faar, ndax gis sama doom ji di ma jàppale, gis ma ma nekk jàmbaar.
Sa téléphone baa ngi xar.
Waa Mbay Kouthia, tey sama bikit bi ñaanoo Yàlla mu dem ba nekk sóoru.
Waaw, mais yow bëgg naa nga avancé comme nit ñi li ñuy kiiwee, li ñuy ah kii naan ay kii naa fii, xaw ma nu mu tudd, immigré naa fii, immigré naa fii, bëgg naa ngay def loolu parce que sama xarit nga.
Waaw, waaye Yàlla baax na.
Yenn saa yi nga wax ma wax bu ëpp boo xamante ne dama lay baal.
Yàlla baax na, yàbb Yàlla baax na, ñoddi bu daggul dikk.
Ah.
Waaw, ñoddi bu daggul rek day daal di dikk.
Waaw, damaa bëgg nag sa doom ji dem jàngi. Su amul, soo amul lu koy fayal.
Jàngiwul.
Nit ñi, kilifa yi dinañ ko jël en charge.
Wuy ma, kilifa yi buñ ñu jël xale bi en charge, yaay jee gën a soxla en charge.
Lan moo la yaa ngi sant Yàlla.
Parce que jot na cee def ay xaalis, parce que inscrit na ko.
Kii li ma def ci moom. Kii li ma def ci moom. Góor sax mënu koo def ci moom. Tubaarikàlla.
Lan moo tax?
Xam nga lu tax?
Ah.
Jur naa ko fi ma ko war a juree. Mu yërëm ma lool, Mbay Kouthia fonk ma trop, xam li ma naqari. Kii sama complice sax, kii sama kii.
Dara naqari, lan moo la naqari, Mame Ba waaw?
Mbay Kouthia, àddina rek, li ma naqari bari na, li nekk sama xol bari na. Ma nekk jàmbaar, nekk gaynde gi ma doon.
Li la naqari woon.
Ba tax nag.
Sa doom yi la te bàyyi nañ leen.
Wuy ma.
Loolu rek la woon.
Wuy ma, wuy ma. Mitit mën na jóge ci doom, mën na nekk ci situation, du dëgg. Waaye nag Sénégalais yi, macha Allah, laf cat, seeni bët lañ yor. Dinañ xool Mame Wallo xam ne kii dafa nekk jàmbaar, dinañ xool Mame Wallo xam ne kii kat dafa nekk gaynde ci biir gaynde yi, dinañ xool Mame Wallo ne kii ku ko jàppale day daal di dem. Ndax.
Ndax nekkuma kenn nag, maa ngi ak sama yaay.
Mais ñu ngi lay jàppale nag.
Déglu ma, maa ngi sama yaay.
Yaa déglu wala fi nee nga noppi.
Eh, ñii waxuma ko wala yéen laay wax, yéen ñaar laay wax la waxal de ah.
Maa ngi sama yaay.
Xam na, ah, baax na.
Sama papa teel a dem gaañu bàyyi ma maag sama yaay ak samay rakk. Sama yaay yaakaaru ku dul man la. Déggoo ma de. Ma nekk responsabilité, nekk sama taawu yaay nag, di faj gàcce loolu nag sama biir néegu yaay bee. Nekk gaynde nag ci sama biir néegu yaay bee, nekk gaynde ci samay mbokk. Avant tout. Kon man waruma jooy Mbaye Kouthia.
Mais sénégalais ni la bëggee nag, sénégalais yi dañ la bëgg à chaque fois boo amee jafe-jafe rek dañ ciy sonn. Ñu ci baree baree bari di taxaw di la jàpp, di la soutenir ci say live tey. Lan nga jàpp ne tey moo la may loolu tey?
Ah, sénégalais yi, comme ni nga ko waxee rek, aw ma seen fay. Parce que sénégalais yi sama kóor, aw ma seen fay de. Barke Seydina Muhammad, surtout man a géejawaay gii ma dëkk. Bàyyi nañ ma xel, bëgg nañ ma, teg nañ ma place. Waa Europe bi amuma seen fay. Waa États-Unis moom mention spéciale.
Waa États-Unis.
Waa États-Unis mention spéciale, aw ma seen fay.
Non,
Waa Italie.
De xam nga moo tax Xoolal, dama ko doon monteel muy wax di am bës, jékki-jékki rek weer ma dëkk bi yëpp.
Waa Espagne. Waaw, parce que yow yaa weer ma, moo tax ma weer la.
Ay, wuy ma.
Yow yaa tax Sidi Diop mere ma. Waaye Matar Diop suba teel laa bëgg mu jàppale ma nag.
Ah.
Xam nga Wally Seck jàppale na ma te teg na ma loxo.
Matar sa xarit la.
Ndax tey jii fu ma egg si Wally Seck tey moo lépp mu jiw njàgg mooy njàgg. Tubaarikàlla macha allah. Ndax sama bikit bi damaa def Gaynde Faramareen Couture. Ndax ca saal ba laa nekkoon. Def fa sama poster bu mag Gaynde Faramareen Couture. Ba suñu borom yàlla def ma mën a wàcc ci mbedd
mi. Am nga xaalis sa kër, jox ma dara nag. Am nga xaalis. Am nga xaalis de, parce que bitig bii Bitig bii nga yor nii am nga xaalis de, wax dëgg yàlla.
Seck woo ma. Woowee dinaa jox dara.
Am nga xaalis.
Wally Seck daal bëgg naa fi ne nii nga gunge ma ba këram Mbaye Kouthia. Ndax nag jéegam Soxna ay dara sa yonent bi tubaarikàlla, fu mu toll mu ngi defar, fu mu toll mu ngi wax lu baax, fu mu toll mu ngi xool internet bi, fu mu toll mu ngi bàyyi Maam Waalo Ngom nag Gaynde Faramareen Couture seeni soxna ay dara satu yonent bi tubaarikàlla.
waaye sa xarit la sa moom.
Du dëgg, damaa bëgg nag Matar Diop suba teel nag laa bëgg nag.
Ku xaar boobu ku baax la de.
Gaynde la ci biir gaynde yi.
Séeri kii yaa ko.
Jàmbaar la ci biir jàmbaar yi.
Dama ko bëgg de.
Matar Diop suba teel, man Maam Waalo magi Sidi Diop. Ah, dama ne woon du fees, dama doon kaf rek, dama doon faw rek, barke sëñ Fallou dama doon faw.
Déedéet, taxawal, Mario Mbaye day yóbbu ki nga tudd léegi Maroc.
Kan?
Ki nga tudd léegi, waykat bi nga tudd léegi.
Sidi Diop.
Waaw, da koy yóbbu Maroc.
Mario Mbaye.
Waaw.
Laa ilaaha illallah, kooku du ay caaxaan. Parce que Mario Mbaye dafa nekk góor goo xam man kooku dama koo fan.
Mario nag damaa bëgg nag nga jàpp nga dugal sa loxo ci moom.
Mario Mbaye damaa bëgg nga jóg nga
ay 10 000 la may jox nag, ay 10 000 rek la may jox, waaye garaawul. Waaw, kii moom mën naa am nag nga jox ko xaalis, man moom daf maa xawma, daf maa ñëwee moo tax du ma jox xaalis.
Dina la jàppale.
Parce que dégg naa li muy def ku baax la.
Mario da lay jàppale nag.
Waaw, man ay 10 000 rek la may jox.
Góor goo xamante góor yàlla la. Ba pare man li ma bëgg ci moom mooy du tontu. Lu mu gis rek da koy tolloole def bàyyi faal. Ki King Saliou nag, waaw, Mbaye Kouthia King Saliou nu may def ba gis ko.
De Mario moo gën a gaaw kii.
Ah, Mario moo gën a gaaw. Waaw, ñoom ñëpp ay Baye Fall lanu. Ak Lamine Naar bu Amina Poté. Séeri Amina Poté. Malick Naar. Kooku tamit bëgg naa nga teg ma loxo nag. Ndax damay baar bu ma woowee ca foiram bee damaa fa war yóbbu bagage.
mais
Dañuy waxtaan. Aziz Ndiaye. Ah, santé Sado.
Baye Ndiaye sama xarit la.
Gindat.
Waaye sa téléphone baa ngi xam.
Baye Ndiaye. Ay Aziz Ndiaye.
Léegi xam nga man la man moom Jarul, xaaral G 2 minutes, G Bastoun 2 minutes, waa kër Bastoun nag may woo.
Aziz Ndiaye tamit damaa bëgg tam teg ma loxo de.
G 2 minutes, xaaral.
Maman bi indi téléphone bi.
Bàyyi ko muyu, ah, yaa na sa complice kay, bàyyi ko muyu.
Ñi lay woo duñ la doyee dara.
Kii day foofu.
Wuy ma, ah, saa yi nag réseaux sociaux yi Sonko da see jox, da see jël matuwaayam de.